Aywa, yéen kaay ak la ñu xëyee, Chérif, ginnaaw bu ñu la nuyuwaatee, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur, yéen kaayu groupe Futurs Médias, soxna Faty, daal di ñëwaat kon dossier jagleel ko recrutement anarchique yi président Macky Sall doon ñaawlu bërki Dembo Ndiaye. Yéen kaay bi nag nee na li tax président mer ba fut mooy masse salariale bi ni mu yokkee 900 milliards de francs CFA yoo xamante ni kon moom moo tax moom njiitu réew mi mu ne su ko nangu. Loolu nag li ko waral bokk na ci kon recrutement yoo xamante ni wàllu clientélisme moo ko gën a dicté ci fonction publique bi. Kii nag moom jiite woon fi ay jamono bureau organisation méthode di Abdou Aziz Tall, nekkoon fi sax ay jamono secrétaire général bu président de la République, indi na ci tontu lan moo waral kon ñu daay yegg si fi ba nga xamante daal recrutement yooyu ak salaire yi daal mooy compul ëpp ci budget bu Sénégal. Journal bi daal di jox kàddu gi Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi, ñaar ñi ko seq nag di Antoine Diome ak kii di Wally Seck, seen diggante lu ko waral kon soxna si fi doon baatare barki démb ca concert ab Wally Seck ba waa ca Kaolack. Moo tax kon journal bi daal di ci ñëwaat ci nam gën a. Et puis arène nationale, lan moo tax fitna dafa am, nan ko tabaxee moo baaxut, kon moom moo tax kon rek fitna du fa jóg, danañ ko yaatal ci kanam. Enquête xar-xanam bi, Ousmane Chimère Diouf moom moo jiite Union des magistrats bu Sénégal, def conférence de presse démb. Ba tax na kon journal bi daal di ñëwaat ne Chimère Diouf sans gants, indi nag ay dëgg yoo xam ne wax na ko lan moo tax kon ñu leen di critiquer ak tamit justice bi ci wàllu indépendance bi. Moom magistrat bi bàyyiwu ci dara, dinañ ko yaatal ci kanam. Et président Macky Sall nee na pétrole ak gaz daal du fi malédiction, mooy waxtaan bi nga xamante ne jaaw yàlla na ko sànq journal bi. Et puis waa Yewwi Askan Wi ñoom it ne pétition la ñu lancé, su ko defee kon Macky Sall ñu topp ko yoon jëm kon ci wàllu haute trahison. Et puis lan moo tax kon wàllu jihadisme ak extrémisme ca Sahel moom du jug ci Kédougou wala Tamba, mën na fa am, li ko waral mooy exploitation or ak pétrole, jëm nag ci rapport bi nga xamante ni waa CHETS génne nañ ko.
Aywa, Le Quotidien.
Le Quotidien ba léegi rek ci wàllu ressources yi, gis nga ko muy exploitation ressources pétrolières ak gazières. Dafa mel ni Macky Sall démb kon wax enflammé na le débat, waxaat da lan moo tax rek kon mbir mi amul benn expert boo xamante rek maîtriser nga toute la chaîne de valeur. Donc dafa laaj fu ci nekk ab borom xam-xam ñu wàll leen ci tàggat. Et puis ki jiite Chambre africaine de l'énergie moom nee na war ñoo renoncer tamit lépp loo xamante ne mooy exploitation gaz, pétrole, waaye bàyyi fi yeneen ressources yi nga xam tamit wàllu développement la, dinañ ko yaatal. Et puis la xew sa poste, lii moom xibaar bu métti la, poste boo xamante ne en cessation de paiement, li ko waral mooy jafe-jafe ci wàllu koom ak scandale yi nga fay dégg. Union des magistrats bu Sénégal jëm ci wàllu indépendance beeg composition du Conseil supérieur de la magistrature. Mel ni kon discours bu bees la Ousmane Chimère Diouf daal di génne. Kii moom na teg na tànkam ci plateau ceebu jën bi muy Guy Marius Sagna.
Aywa, Le Soleil, ñu gaawantu.
Le Soleil ak Ousmane Chimère Diouf ba léegi nee na kon président su président de la République ci Conseil supérieur de la magistrature amul benn entrave bu mu def ci indépendance justice bi. Président Macky Sall ci wàllu exploitation pétrole ak gaz tamit nee na warul nekk fatalité wala lii di malédiction.
Aywa, Libération.
Muy musiba naaru laay ki nga xam ne dañ koo faat ci 10 000, ki def lu ni mel nag.
Ci 2000.
Ci 2000, pardon. Gis nga ko muy effroyable. Donc ki nga xamante nag mooy Bàcci Gaye mi nga xamante ni kon moom lañ jàpp ni moom moo def lu ni mel, ñu koy dàkkantalee Sakumba. Kon indi na ci seede ca Kër Massar ak moom mi nga xam jot naa sax faat nit, moom Bàcci moom. Ibrahima Sy la tuddoon. Ba tax na tamit xaritu ngóor si tamit wàcc ci kër ga, ñoom it yëngal ko lool.
Les Échos.
Les Échos ak musiba bi tamit, ki suñ compatriote la, ca Espagne la nekkoon, faatoon soxnaam. Ba tax na kon ñu condamné ko 37 ans, moom mi kon di Bara Ndiaye. 83 coups de couteau, maanaam 83 ci ay coups de couteau la jamoon soxnaam. Ba pare daal di koy rendi ci kanami ñaari doomam. Loolu nag ba tax na kon ñu daal di koy rek daan at yi mu dara tamit fay 578 millions de francs CFA, tere ko 35 ans yoo xamante ni ñaari gone yi fi bàyyi moom du leen mës a gis. Et puis Ousmane Chimère Diouf it gis nga ko ay dëgg yoo xamante génn na ko, moom mi nga xamante ni moo jiite Union des magistrats bu Sénégal.
Aywa, La Tribune.
La Tribune, Ousmane Chimère Diouf wax na ci mbiram Téliko ak tamit lépp loo xam daal dossier yu yëngatu wut la, moom mi jiite magistrat. Et puis tey tamit àjjuma ji boo saaga noonu mbooloo dina dem fekki waa Yeeweek ñëpp ñoo xamante daal nee nan yoon day jéng, xëy na magistrat yi leen di wax ak ba tax na tey ji ci ngoon la ndaje mi am.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien, waaye Yewwi Askan Wi ngi nii, soxna Fati, gis nga leen, nee na dañuy déposer benn proposition de loi rek jëm kon ci criminaliser lii di homosexualité fii ci Sénégal. Ñoom it ñu ngi ci yeneen i front jëm kon ci li nga xamante ni mooy jàkkaarloo nguur gi. Et puis Union des magistrats bu Sénégal it, seen président mi ngi ci xëtu yéenekaay boobu.
Aywa, Vox Pop.
Moo nekkaat ci xëtu yéenekaay bi di Vox Populi, moom Chimère Diouf daal di répondre rek ñëpp ñi nga xam dañoo jóg kon di xalab ñii di magistrat yu Sénégal. Et puis confrontation yoo xam ne daal pas diplomatique ci jëm ci faux trafic, faux passeport diplomatique ca ministère des Affaires étrangères, diggante ay civil ak gendarmerie yi nga xamante ni kon am na ci ñaari gendarme yoo xam ñi ngi en garde à vue, ñi des nag ñu daal di leen di déféré tey ji ca procureur.
Aywa, Source A.
Ci wàllu ressources yi la ñu wax ba léegi rek, boo saagunu Sénégal la muy xaar ci alal ak yu ni mel, xëy na mën na cee bañ a jot, ndax rek compagnie di BP, British Petroleum, di Kosmos Energy ba ci sax Woodside, ñoom daal boo saagunu mënoon réclamer toll ci 70 % de production, te loolu tamit Boo sàgganul, Sénégal daal am na ci lu ko leerut ci mbir yooyu, ba tax journal bi daal di ñëwaat. Et puis Ousmane Chimère Diouf it mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Source A. Et puis ñaar yi nga xam tamit mooy ponk yi nga xamante ni moom moo soxal Yewwi jëm kon ci Macky Sall mi ngi nga xamante ne dañ koy yóbbu ca yoon, ak tamit Djibril Ngom it yóbbu nañ ko ci yoon, moom mi fekk Macky Sall.
Aywa, Bés Bi Le Jour.
Justement ci loolu la wax Bis Mi Le Jour, ak tamit président bi ne dañ ko yóbbu ci haute cour de justice, ba tax na kon waa Yewwi Askan Wi ñoom proposé na, wante loi bi leneen la wax. Te xoolee sax ci taarixu Sénégal, dafa mel ni à part Mamadou Dia mi nga xamante ni 17 décembre lan yóbboon ci mbiram ak Idrissa Seck ci haute cour de justice, amut kenn koo xamante am na la fi. Pour ñu yóbbu Macky Sall ci loolu nag, faaw rek ñu daal di changer constitution bi, wuñ sukkandikoo ci journal bi.
Le Témoin.
Li tamit ab scandale la jëm ci TER bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a daloo, ba tax na daal 1 milliard boo xamante daal facture la ñu jox ko nag Athias, ñoom Richard Athias ci wàllu communication, ngir ubbi tekk lu ni mel. Journal bi daal di ci def ab gëstu.
Aywa, Sud Quotidien.
Ba léegi rek ak président Union des magistrats bu Sénégal, moom it am na ay engagement yoo xamante daal jëm nañ ko ngir rek di dalal xelu ñi nga xamante ñooy justiciable yi ak Sénégal yi nga xamante daal seen xel ak seen yaakaar yëpp ñu ngi ko teg ci justice.
Record.
Record ak justement ñaari doomu Sénégal démb, fortune diverse la diggante Sadio Mané ak Mendy. Sadio Mané ak Liverpool démb kon ñoom ñoo gagné Newcastle 3 bal ci 1, but bu rëy boo xamante ni Alexandre Arnold dugal na ko, wante nag Mendy moom démb amut clean sheet Fati bit
waaw, dugal na clean sheet moom, waaw, cat moo ko topp.
1-1 la danoo niil ñoom Chelsea démb.
Aywa, stade.
Et puis ñii tamit gis nga ko, ñoom it dafa mel ne ànd naw la leen ne ànd depuis 2012 ba léegi, muy Sadio Mané, Idrissa Gana Gueye ak kii di Cheikhou Kouyaté, Jo Londres ca Karim Ségo Diouf ak Aliou Cissé ba ni ànd ba léegi daal tàggoowun. Mu mel ni kon daal fidélité bi ci compagnonnage bi, journal bi daal dina koy rafetlu.
Sunu Lamb.
Bon, ak jàngatu Lac 2, nee na Tapha Tine ak Boy Niang ñoo war a daje. Mais bu fekkante ni Tapha Tine téye na ci ngemb li daal, dégâts dina am.
Dégâts mën naa am. Waaw, léegi Chérif, te nga wax ko ba noppi di ree. Aywa, ñu koy jaajëf.
Mooy analyse ñoom la Malick gi rek ah bu
Ku kii.
Ku juum daanu.
Ku juum daanu, waaw. Aywa.
Ku juum daanu wala boo jàppee ci ngemb li dem nga am ngemb kay, boo ci jàppee nekkam ponkal téye ci kay, dégâts dina am.
Merci beaucoup Chérif. Aywa, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Je pense que mën nañ delluwaat quand même ci yéenekaay yi ak l'Union des magistrats ak Chimère Diouf bi leen jiite, Malick, ak ci commenté bi li mu ci wax ak Chérif ne yoon mënuñu koo tënk ak les magistrats s'engagent la ko dippee, ci contexte boo xam ne quand même ñenn ci askan wi ñu ngi ne justice dafa jeng.
Waaw, fi mu toll nii, je pense que moom am na liggéey bu am solo, ndaxte li nga xam ne mooy daal fexe ba joxaat gëdd ñii di magistrat yi, ci loolu la ñu toll. Fexe yi tamit ba askan bi nga xam ne ñoom la ñu war a àtte daal di am confiance ci magistrature bi. Loolu lu am solo la, lu ñu war a jubbanti la. Li nga xam ne yi tamit moom lañ leen di tuumaal, muy justice bu nga xam ne day dawee ñaari vitesse, loolu yi tamit war nañ ko xoolaat. Jubbanti yi tamit, maanaam dëng-dëng yi nga xam ne ràññee nañu ko ci àtte gi ñu war a àtte nit ñi nga xam ne tey jii ñi ngi ci kaso yi. Am na ci lu ñu tuddee les longues détentions préventives, maanaam nit ki def dara, yoon teg la loxo, ngay xaar ñu àtte la, diir ba ñu la téye téye négandiku yàgg lool. Loolu yi tamit war nañ ko xoolaat. Ku nekk xam na ni kaso yi fi mu ne metti na, nit ñi ña nga fa ni buuc. Loolu yi tamit war nañ koo lijjanti. Beneen bi ci des aussi, diggante ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi ak kujje politique gi, il faut que magistrature bi am ci taxawaay bu nga xam ne nit ñi dinañu am confiance ci ñoom, rawatina ñi féetee ci kujje gi. Donc liggéey bi yaatu na, te li ci ëpp solo daal mooy joxaat magistrature gëddaam, fexe ba askan bi nga xam ne mooy les justiciables gën a am confiance ci justice.
Aywa, Chérif, loolu la wax. Et puis moom ni mu ko gisee, moom magistrat bi rek, ci mbiram juge Téliko la mu gis ci affectation, moom dafa jàpp ne du loo xamante ne si appel devoir la ko gën a dippee.
Muy rupture, mën nañoo jàpp ni rupture lañ gis ci bureau union des magistrats bu bees bi ak ñi nga xamante ne ñoom lañ fi remplacé, muy justement Souleymane Teliko. Parce que boo xoolee déjà ci présence président de la République ci Conseil supérieur de la magistrature, ànduñ ci, ndax ñoom Téliko moom de su dañoo mës a jàpp ni président dafa war a jóge, mais Ousmane Chimère ak ñooñam moom jàpp na ni amul benn entrave boo xamante def na ko kon ci indépendance justice. Muy benn, comme ni ko Malick waxee nag, mbir yi moom perception la. Boo xoolee de plus en plus opinion bi danoo Jàpp ni jafe-jafe am na ci justice bi, te magistrat yi nga xamante ni bokk nañ ci acteurs yi ci gën a ràññee ko, incarné ko aussi. Des fois am na ay problèmes yoo xam ci wàllu dossiers yi nañ ca war a taxawee taxawu ko ci, loolu day gàllankoor lu nu mel. Moom moo wax sax justement tey ji ci ngoon nga gis benn manifestation bu ay activistes am ba ci sax waa Yewwi Askan Wi ak ay opposants dem fekk leen sa. Danoo jàpp ni yoon a ngi jeng. Moom nag li mu wax, moom nga xamante ni kon moo jiite Union des magistrats, yoon jéngul fii ci Sénégal. Am na ci loo xamante ni mën nañ cee ànd ak moom, parce que fii Sénégal des fois dossier politico-judiciaire yi leen ëpp li ñu commenté. Donc ça aussi, je pense que du baromètre boo xam ne mën nañ cee sukkandiku ne yoon mi ngi jéng, parce que tamit c'est vrai que ay dossier mi ngi impliqué ay hommes politiques, ay nit ñu siiw, mais à côté aussi am na ñoo xamante ni xëy na amuñ ku leen layool. Ñu am jafe-jafe, des fois sax ils sont victimes d'injustice, mais malheureusement amuñ ñu leen di toppatoo, comme ni xew ci Y'en a marre di def pression pour ñu libérer seen i ñooñu et cetera. Loolu kon moom moo tax, mais je pense que warul nekk. Justice moom, comme on dit, elle est rendue au nom du peuple, mais askan wi tamit am nañ seen droit di xool naka la seen justice di doxee. Lu ñoom it magistrat yi ñu dégg leen, mais du magistrat yi kese, exécutif bi nga xamante tamit je pense que teg na ci loxo, mu dégg leen lépp loo xam ne ay réforme la, parce que foofu lañ war a gën a xaar ci justice, réforme yi, parce que am na ci yoo xam ne dañ koy jiiñ procureur de la République, mais mënu ci dara, ay texte la yoo xam ne daf koy appliquer. Ku fa mën a nekk it, muy Serigne Bassirou Guèye ak koo mën a tudd, boo ñëwee da ngay appliquer les textes. Donc il faut que ñu amal ay réformes yoo xamante ni dans le sens de rendre quand même la justice plus indépendante. Loolu amoon na fi ci CNRI bi nga xamante ni président Macky Sall bi mu doog a ñëw ak Amadou Mactar Mbow, ñu defoon ko fi ba def fi ay propositions. Malheureusement bi ñëwee da caa tànn la ko ci neex, mu daal di koy appliquer, la des ñu bàyyi ko. Gis nga Ismaïla Madior Fall ne loola du bible wala lu ni mel loo xamante ni kon dañ koy jëfandikoo. Donc moom moo tax Sénégal kon du jug ci ay problèmes yoo xamante ni ci wàllu justice la ak i jafe-jafe yoo xamante askan wi dañ koy dund.
Séparation des pouvoirs bi foog mu am. Ku nekk def la nga war a def ci anam yi nga xamante ni moo dëppoo ak yoon. Te askan bi tamit bu ñu demee ba tey amatuñu confiance ci justice, loolu day nasaxal am réew. Kon ñoom am nañu liggéey bu am solo pour confiance boobu dellusiwaat.
Voilà, merci beaucoup Malick Thiandoum ak Chérif ci actu commenté bi. Léegi léegi ñu jàll ci leneen, un jour au Sénégal, un jour dans le monde.